Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan à travers MPROD, mais man mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen, di leen waxoon namoon ngeen, waaye man it namoon naa la. Waaye tonton Medoune, tey maa ngi fi nga xamante ne mooy Jet Café, fekk si fi nga xamante ne mooy Aziz di borom Pikine, borom bu ma takkal, moom laa fekk si tey. Macha Allah, mu woote li nga xamante ne mooy soirée sénégalaise. Tungu ne nag du teew ñu nataal. Aziz, noo def?
Jami, maa ngi ci jàmm, di sant Yàlla, di leen sant surtout ndax xeebaloo leen ma suma dara. Lu ma xewle yéen ci jiitu, te yéen yéenay site internet MPROD, mooy site internet bi gën a xew ci jamono. Man su ma leen gisee rek soxlawu ma télé, soxlawu ma dara. Man MPROD ba ici repose, ndax xeebaloo leen ma sama dara, moo tax it yéen aw ma seen fay. Yeah.
Amoo sunu fay, waaye tamit daa mel ne ñu nit amuñu sa fay, ndax danga ñoo bëgg rek ñu bëgg la. Te MPROD moom tubaarikàlla, ñun dañ fay nekk rek di jàppale li nga xamante ne mooy askan wi ak di dox si neex askan. Waaye tey nga woote bés bu rëy, ay sargal, mais sargal bi ma ci gën a marqué muy sargal bi nga xamante ne woo nga ko ki nga xamante ne mooy Nogoy Ngom, Demba Codé Parum Dem.
Muy sargalu Waaw, Nogoy moom da di suma jigéen, te am na lu bëri loo xamante ne yow xam nga mook jëkkëram ñu nekk ku baax, mu nekk koo xamante ni ku gore la, teewal fu ne musique Sénégal, ndax Nogoy seen bu nekk taxaw na fa, teewal na fu nekk, feccal na fu ne Youssou Ndour, teewal na fu nekk Sénégal.
Nogoy Ngom.
Kon tey bisam bi, xam nga lees waxul la, mu duppee waat ko Biya Sarr, suma xarit, sama jumelle, sama lépp, duppee waat ko Souley Awalaay, Souley Jules Teranga, Souley Subateel, ah Abi Dieye, Sankumba Banaya, Awa dégradé.
Waa Banaya gis naa leen def forte délégation.
Waaw, parce que ñoom boo laalee genn laal nga ñëpp. Ak Ndaa Couture tamit, Ndaa Couture ah nekk borom Dubaï, nekk borom Qatar. Mais Banaya dafa nekk famille boo xamante ni ki leen sonal mooy ku leen yëg. Man lépp lu ma mënti def sama life, Banaya dañ ciy bokk, ndax ñoom ñoo toll noonu ci man, ma toll noonu ci ñoom. Moo tax it bis bi tey xam naa ne bu ñëpp duggee ba ñu commencé sabar bi ba pare, sabar soirée sénégalaise dafa raar, ndax suñu moroom yëpp fàtte nañ soirée sénégalaise. Kenn ku nekk yaa ngi def live, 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 live. Soirée sénégalaise bi ma commencé bis ki tey, tous les jeudis lay doon. Tous les jeudis gars yi ñëw tëgg sabar bi, nit ñi fecc sabar yi, fecckat yi feccaat. Noonu laa ko bëgg a jàppee. Yeah.
Bu lii passé, ay projet page lan la?
Projet yi am na album bu may wàcc ak sama sponsor leader, nit ku baax koo xamante ni xeeb ma benn yoon, muy Kanji Production. Jami, Kanji daf ma woo, ànd ak man ba ci bërëb, yëkkati ay millions yu bëri teg ci table bi, na ma yow li nekk ci yow xam naa ko, man xam naa ko, te incha Allah dinaa def ba réew mi dégg la. Loolu lu rëy la ci man.
Muy ku baax, sama càmmiñ la, maa ngi koy nuyu.
Kanji Production.
Doomu nday Cheikh Kanji.
Doomu nday Cheikh Kanji ak Tafa Kanji.
Tafa Kanji.
Biya Saara ma booleeg moom. Li ma sargalee Biya tamit faa ma wax ci tuuti, ndax Jules Teranga li ma ko sargalee mooy dañoo fowandoo, juddandoo, maagandoo, yarandoo, muy bay waaram, góorgóorlu ba ñëpp xàmmee ko ci musique Sénégal. Loolu laa ko sargalee. Mais Biya daf maa booleeg ay niti nit, niti nit yoo xamante ne dañuy teg million ci table te musuma ko wax fenn. Barki Cheikhul Khadim mi ma yaakaar. Kon su ma boolee ku mel ni Kanji, mu ñëw doon sama sponsor leader, doon sama parrain, doon sama lépp, kon ngàcce ngaalaama. Mais bis bi, Jami Gueye, dama cee bëgg Baara Mbay ak ceebu jën ak lëmbal gu wàcc.
Dañoo war a fecc.
Ñaar ñaar fecc kan nga romb?
Bari na.
Taasu bi ci kàttanu Yàlla, li ñu naan ñu fekk la ci bërëb ñëpp naaw la, ñu di la taxal ba ñu xeeb la. Yaa ñu dugal dëkkee ñoo sagal, ndax madame Diouf a ngi nii. Li may naan sa jëkkër ji la jël def ci yow alal lu mu la jaral, da ngay sang di diw di raay te dee ko foon mu la koy foon naan ah la vie Jami, ça c'est comme ça ah.
Mi ngi
La sukaabe ngoone jeey Daniel fu njóogu Daniel de calaw Daniel Samba Yaaya Fall ey cey Fall Maam Seera Fall xoolal ma ni Baay Fall cey. Ñu fekk la ci bërëb ñëpp ndaw la, ñu di la taxal ba ñu xeeb la, du maa la dugal yow mi dëggee laa sagal, xoolal bu ko taxal booy. Waaw waaw, mani nay nooy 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 ey nay neex nay neex, xoolal nay neex nay neex nay neex nay neex. Moo yow nay neex nay neex. Moo yow nay neex nay neex.
Ñëw na, ne leen ko bismillah. Ndaate la ngi ki ma la bégal, ndaate la ngi ku lay bégal, ndaate la ngi nii. One, two, three, go. Ñoo ngi nuyu ñëpp di wax tey bugguñu wax ju bëri ndax soirée sénégalaise dañu woote. Soirée sénégalaise bi ñu woote, bu ñu bëggee nekk fi topp clavier bi di wax day nduroog live. Te man soirée sénégalaise laa woote, ceebu jën, baara mbay ak lëmbal, loolu laa woote tey. Ma jël bis bi am ñu ma ko tuddee. Mais balaa ñoo commencé soirée sénégalaise bi, comme ni soirée sénégalaise di doxee noonu lañ koy defee. Comme que Baba Menga ngi fi, Mbooy ma jaaga moo ngi fi, damaa bëgg ñoom ñu ñëw tëjji bis bi ndax soirée sénégalaise noonu lay doxee, day am ay way ba pare doog am tëgg. Baba, dama bëgg nga jege si, après Mbooy ñëw ñu doog a way def way, après mu am tëgg. Ceebu jën ak Baara Mbay la ñu woote de tey, dina métti, dina yàgg. Baba, damaa bëgg nga yegg si. Bu Baba paree, Mbooy ma jaaga te Mbooy ak Baba sax, comme que soirée sénégalaise la. Mbooy, kaay.
Di kontaan ci Pa Aziz mi ñu fekk si tey, parce que nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku mën a demal ay nitam lañu. Ñun lu ñu xewle day bàyyi lépp di ñëw di ñu jàppale. Man tey laa am sensu njëkk a ñëw soirée. Chaque jour dama lay waaj bëgg a ñëw, mais day am ci affaire yu ma nekk. Suba dama war a si Villa Cristal di xaritu Maam Jaara, suma soxna nekk ndaanaan, mbokkum ndeyum Seex Gueye. Banaya, banaya, banaya. Maa ngi fàttaliku mbooy ba ñu daan nekk rafet suñu la daan tombeel boobu lu bari mën a guñu ko fu bari ak seegunu ko waa baniya waa kër ni mu gunda ñu ngi si suufu man baniya waaw. Sing sing birim gi kiw yaayoo jaaj musi suwawa jaaj ba jiw Ndakaaru baa ngi nii seng seng. Ah, sa nijaay mbay gi fay ànd nañu wër àdduna weddi laa jël Babacar Sing sing birim gi yow nu koy man de namu naa la sama jigéen bi ba jàmm ngay noo ba jàmm ngay fanaane.
Bakk naa la, ji naa la, doomi daanaan ngay doon. Yow mi kul ma di weer ci samay nawle, mbaa xam nga metti na ndeysaan. Ci suuf, ci suuf, ci suuf, ci suuf, ci suuf, ci suuf, ci suuf. Ey, dégg naa ni Alaaji Liwi Géey la ni woy sa baay. Tey ndaanaan yëpp dañu fi daje. Ànd nga ak Youssou ma jigéen dul Bercy. Bi nga ca tolloo, marqué nga sa empreinte ba dégg daali. Ki mooy Nogoye, Nogoye, Nogoy, Nogoy, te ji ba di la jiin man. Wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen. Basa basa. Dama ni dama ñëwoon rek pour seetaan si. Barki Sëñ Touba. Suba nag yéen ñëpp maa ngi leen di jox rendez-vous Almadies Villa Cristal. Barki Sëñ Touba, nit ku baax nga, koo woo mu ñëw, koo woo mu ñëw. Yàlla na soirée sénégalaise yi sax chaque jeudi gars yi di ko fekk si. Maa ngi fekk toog tey nag, amul xuloo, amul xeex, dégg nga, te li nga ma jox bu ko nangu. Ok, merci.
Non, non, xam boo mënee laaj ku la ñëwal daf koy teral.
Tonton Medoune, na ma la ko waxee woon ci biir soirée bi, pas mal d'artistes ñu ngi fi, mais ñu fekk fi doomu Pikine boo xamante ne moom it daa ñëw marqué empreinte am. Tey jii mënatoo wax musique Sénégal te tuddoo ko, mais mënatoo musique si banlieue bi ci boppam. Du ma ne Pikine, du ma ne Guédiawaye, mais banlieue en grosso modo, te tuddoo ko, muy Baba Mbengue. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, suma rakk, suma xarit, suma doom Jami Gueye Seydou Medoune. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Baba, kontaan naa ci loolu nga wax te dinaa la ci may junni bari Seydou Medoune ba ma ko wax. Tey ma fekk la soirée Pa Aziz Sarak.
Waaw, Pa Aziz nag day suma xarit nag, ñu defandoo lu bari. Lépp lu muy def di ma ci woo, lu may def ma ko ciy woo. Kon tey bu xewlee mu nekk doomu banlieue, nekk doomu Pikine, nekk doomu ki nga xam ne tey jii mooy banlieue bi yëpp, ñëpp fekk si ko, c'est normal ñu teewal ko.
Mais dañ fiy sargal koo xamante ne ko tudd Baba Mbengue di nga ko tudd, muy Biya Sarr, sa jigéen la.
Waaw, Biya Sarr nag c'est normal nag, parce que Biya ñoom ñëpp sumay jigéen lañ. Loolu yàgg na, ça fait longtemps, yow xam nga ci dara. Ñu yàgg a jàppale artistes yi ba tey fi ñu toll. Moom bu sargalee Biya war na, ndax Biya def na ci musique bi loo xam ne war nañ ko sargal.
Mais Baba, fan yi fan la projet toll?
Non, fi mu ne nii ñu ngi ci projet yi. Yow yàggul dara ñëw nga studio.
Album bi ci boppam laay wax, ni ñu ko doon togg, mais yàq bi laay laaj.
Waaw, fi mu ne nii yàq bi presque pare naa, du yàgg dara di nga gis lu bees tàq. Mais nag incha Allah rabbi suba ñu ngi woote Villa Cristal.
Waxaat ko gars yi.
Suba ñu ngi woote Villa Cristal Almadi.
Ayca, mi ngi noonu, suba ñu ngi wootee Villa Cristal Almadi. Mais tonton Medoune, damaa bëgg nga defal ma point par point li Baba sañse. Ma Baba décortiquer ma lim sol moom lan la tey, lim sol nii, parce que solo solu xale tey.
Dëggal.
Tonton Medoune, ñëwal.
Waaw, mais tonton Medoune nag, gis nga tey maa ngi def t-shirt unique bu simple bu am tuuti jaune, xam nga. Waaw, laal nii benn jean, laal ay bac yu simple rek, ay trois traits, laal benn xaaf ci kaw, takk montre, bégee comme sama rakk rek.
Kontaan naa.
Mais Medoune, yàlla na fi Yàlla bàyyi. Sagal nga ñu, sagal nga suñu rakk ji, ndax kii nag jongoma la, jongoma lañ la jox, téye ko bu baax. Ayca.
Série Nabou Nana mi ngi noonu, dégg nga la mu wax ndeysaan, jongoma la, jongoma la la jox, waaye man it ma papa ji mu ko bëgg daal.
Xale yaa ngi nii, ana waa kër Serigne Saliou, seen loxo. Xale yaa ngi nii, xale yaa ngi nii, Cheikh Gueye, xale yaa ngi nii, Cheikh Gueye, xale yaa ngi nii, Cheikh Gueye, gone yaa ngi nii. Dañu leen a wayal suñu way yi, dañu leen a wayal suñu way yi, dañu leen a wayal suñu way yi. Yoole yoole, ragaluma loolu baaba, yoole yoole, ragaluma loolu Cheikh Gueye, yoole yoole, ambiance Banana banana iyo banana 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 wa banana Ndey Njaay banana wa da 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 wa do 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 wa do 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 wa du ndere baba baba ndere do xam nga ndere baba baba ndere do xam nga ndere baba boy maame yam sa Njaay.
Jami Gueye sama jigéen bu baax. Ah, Ba Aziz, wàcc leen. Dama bëgg nag sànq ku wàcc, ku fecc wàcc leen. Yàlla nga màggali Touba ci barke Serigne Saliou. Jami Gueye, ku fecc wàcc leen, yàlla nga màggali Touba. Ay cota mi ci jogo maay wàcc leen. Wàcc leen waay, wàcc leen. Ay waay, wàcc leen, wàcc ay ca leen. Wàcc leen, wàcc leen. Ay ca leen. Waay, wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen. Ay jogo mi ci jogo maay. Kay ma may la iPhone, kay ma may la téléphone, kay ñu dem sama néeg, waaw waaw, kay ma may la téléphone, kay ñu dem sorti, waaw waaw, yo yo yo, waaw waaw. Ay jogo mi ci jogo maay.
Tonton Medoune, na ma la ko waxee woon, gis nga li spectacle bi xew ci biir, macha Allah. Mu mel na nag ki nga xamante ne mooy Mboye Madiaga ak magam ji di Cheikh Gueye, di xaritam, di doomu ndeyam, yëngal nañ soirée bi. Ndax Mboye nee na xaaram bàyyi ko sax mu eggali ko boppam. Nuyu naa la.
Jami Gueye, maa ngi lay ziar bu baax. Fi nga jëm rek mooy li ma wax sànq soirée bi, def naa yoole mooy loolu. Yaa ma gën jaay ma doole. Ah, ma def bañ a loolu maay créé. Léegi nag wàcc leen moo xew. Waaw, wàcc leen, wàcc.
Mais wàcc leen, mbaa xam nga ni ko amul derrière yu baax mënoo wàcc.
Déedéet, ko amul entraînement doo ko def. Wàcc leen lu bees tàq tàq tàq.
Man dañ ma koy jéggal.
Noonu la demee nag, dama la koy jéggal.
Mais namm naa la.
Maa la raw Jami, maa la raw. Di la di kontaan ci yow, di la ñaanal sëy bi barkeel, nga am si njaboot gi barkeel ci barke Sëñ Saliou, ndax yow suñu jigéen, suñu xarit nga. Ah, di wax nag doom banlieue baa ngi nii, woykatu banlieue baa ngi nii. Waaw, maa leen wax loolu. Di nuyu samay fans, di nuyu géej waay gi ma dëkk, di nuyu banlieue bépp, di nuyu sa fans yi, di nuyu ñuy bëggee, di kontaan si ñoom. Waaw, di kontaan ci yow sama, di kontaan si Madou ah. Waaw, Aziz nag suñu xarit la, doon ko baax. Nit ñi def rek nañ ko def, ñëwal ko bisam, noonu lañuy defal. Moo tax ñu def am so sawarte tey ñëw, xam nga, soutenir ko, jàppale ko moom nice. Waaw, yaa ma gën a xam.
Maa ngi ñëwaat ci yow. Ma wiir wala?
Bul wiir de, boo wiiree musiba am de.
Namm naa la.
Wala jame, maa la raw, sama rakk, sama xarit, lu yàgg dëgg la. Di nuyu sama xarit démb bi, daa am xarit yu bees tey, muy Médoune, Alaaji Médoune.
Comme xarit bees tey.
Médoune. Sama xarit la woon démb.
Maay avocat am, dama koy plaider buy lim ay nit démbam dala ci boole.
Sama wax laa wax, mu boole ma ci de. Xam na li ma koy wax moom.
Xam na li may wax.
Di la bëggee, di la siyaar, di la jox sa wàcc waay, di xam ni comme ni ko Mboy waxee, comme ñun dañuy def rek, gars yi di jël. Waxuma la wàcc leen kese moom nga gis, am na yeneen. Mais yéen dama bëgg sax yéen suñu soirée il faut ngeen ñëw. Bu ngeen ñëwee ngeen dugg firi affaire xom bu baax. Du dëgg. Médoune da ngaa war a ñëw nag, ndax ñun suñu soirée boo daggee sa xaalis mujj gi da nga ñëw dolli ñu ñun ndax kontaan. Suñu soirée amul taxaw, amul arrêté.
Mais wax ji Mboy wax ne dafa génne yoo la ñu jaay ko doole ak.
Non, moom daa baax rek, yoo la kese la wax, yoo la kese la wax, mais des na yeneen yu gars yi jël yoo xam ne ñun ñoo créé.
Ñëwal ma ci.
Ah, bari na Jami Gueye.
Bu ci mel ni.
Wada dada ñoo créé. Wada dodo. Ak Ndere Baba. Yaa ngi dégg?
Ndere Baba yéen a créé.
Ak wàccal ci suuf lu ne ñoo créé lu ne ñun.
Ñun nañu toog léegi.
Ndare Baba mu créé wala Ndare Baba turu jàmbur la. Mère Ndare maa ngi koy nuyu de passage di goro Daba Sey.
Waaye déglu ma, Ndare Baba xam nga maa kañ laa ko xam man. Goro Daba Sey yaay Mor Mané ba may tëgg bool di ànd ak Pape.
Mor Mané.
Waaw, mais ma dele yow.
Tantay Njawar Seck.
Man ba may tëgg bool laa ko xam. Kon xam nga ne ba may xam Ndare Baba booy defuñu aar. Yow xam nga dara sax jaru may wax.
Lan moo la inspiré Ndare Baba?
Non, ñun ci leen dëkk. Ndax chaque jour dañuy toog xalaat benn affaire léegi bañal loolu. Dégg na gis naa gars yi ko def ci télé bi. Pourtant mbooy mee ko créé. Dégg loo ci mën. Waaye nag garab ci kaw lay fekkente, bu leen fekkee ci kaw ñu xam ne lépp dëgg la. Gars yi nañ rek lay taxaar rek, ñu ngi ñëw de.
Mu mel ne ànd nga ak tamit pas mal d'artistes, mais durée bi nga def ak Mboy bariwul nga def kook artiste, ndax boo wax ñu ne Cheikh Gueye dafa naqar deret, mais daa mel ne ngëyeen bu góor fu la jaay bari.
Xam nga xale bu loxoom sete mën a bokk ki mag. Xam nga des fois da ngay ànd ak ay nit ñoo xam ne duñu xam sa valeur, waaye des fois da ngay génn foo xam ne bu ñu xamee sa valeur nga xam ne fii mooy sama place. Ah, am na ñoo xam ne dañu bàyyi ba jaan dem ñu topp ci wata doy dóor. Man ku ma dóor du tax ma retourné. Waxi olof laa la wax nag, wax day leer.
Lan moo la téye ci Mboy ba tey?
Mooy li ma la wax rek, xam nga ñoom avant tout, avant ay waxi aar ak yooyu, ñoom ñoo ma bëgg ba pare. Nit foo nekk dañ lay bëgg ba pare. Staff beeg ñëpp, su ma toogee sax dañ naan ma fan nga nekk, kaa ñu ataaya. Loolu rek dafa neex quoi, moo gën ay g ay programme yi, mais yëg nit ñi dafa neex. Assane manager am du toog journée bu ma wowul téléphone di xool ba xam maa ngi si jàmm. Xam nga loolu dafa neex quoi, xam ni que ba xam mi ngi ci këram, xool ba xam njabootam mi ngi si jàmm, loolu rek doy na ànd. Xal du xaalis quoi, du aar bi ñuy def, mais ñun fi ñu jëm nii dañ ko ñeme de. Jame gi sax xam damay dañuy affronté gars yi. Waa kii fu mu ne yow?
Ci biir affronté boobu Mboy dafa am wax ju rëy joo waxoon nga ne kurul Thiat Seck yow Mboy papaam nga ci way.
Man maa loolu ki waxatuñ ko. Géejawaay maa fay patron pour mu leer bokk. Man maay doomu Géejawaay, loolu way maay waykatu Géejawaay. Banlieue bi maay seen waykat. Waxatuma Géejawaay de, banlieue bi maay waykat bi.
Loolu foo ko teg?
Fi ma ko teg mooy maa nekk fi gaa yi nekkul.
Foo nekk?
Fi ma nekk mooy seen kaw. Loolu la Yàlla dogal, mun ma si dara. Maay tëgg tey xale yi ñëw, ma tëgg suba ñu ñëw. Loolu nag mun na am nekku sama mën, mais seen mbaax la ñoom. Mais Baye Fall rek moo wóor. Maay doomu Géejawaay, maay waykatu banlieue bi. Waxoon naa la ko.
Mais lu weesu banlieue bi, est-ce que yaa ngi génn en dehors de banlieue bi tëggee soirée?
Waaw, mais parce que ñun tey gisoo El Hadj Keita Géejawaay, Dakar lay tëgg fi mu dëkk. Tarba Mbaye fu muy tëgg ñëwul Géejawaay. Momo Dieng ñëwul Géejawaay. Waaw, man pourquoi du ma téye Géejawaay di fa tëggal, di fa bégal, di bégal doomu Géejawaay?
Sa philosophie loolu.
Parcelle di ma fekk, Grand di ma fekk, Médina di ma fekk. Pourquoi noonu la demee nag.
Say projet foo leen ci toll?
Waaw, ñu ngi waaj ñaari single léegi rek incha Allah, tuuti des. Waaw, tuuti rek des incha Allah, pare na sax.
Mais c'est Cheikh Gueye daa mel ne waxkat yëpp say wax la ñuy wax nag.
Non, xam nga man tàmm di wax naan ay dëkkii nii, mais ñoom man jamono ñu toll nii ma wax la benn affaire, xëy na ñu bañ koo dégg nag, mais ku sab orchestre ba yu taasukat man maa tax maa ko fi njëkk a def. Taasukat nekk ci ginnaaw musicien maa ko def, ndax ba may nekk ci Thiat Seck kenn nekkul ci ginnaaw kenn, du dëgg. Ma koy nuyu à passage sama mag jooju, bi may nekk ci ginnaawam kii di nekk ci ginnaawam kii, c'est normal mu yor yëf boppam, c'est normal ma yëf sama yëf bopp, parce que ku ci nekk dafa root ci Thiat Seck indi, du dëgg. Mais kon ñaar ñu génn ci Thiat bu ñu àndee day nice, du dëgg. Mais dëgg man la taasukat yi fi nekk ñëpp di balballu, damaa noppi rek de, maa la ëpp xam-xam.
Wax la ñu ngi lay dégg, du man.
Non, dama ni li ma wax Modou dafa ne dama ni taasukat yi fi nekk di balbal yëpp maa la ëpp xam-xam. Mais li ma wax fu leer laa ko teg de. Déggoo man la, man du ma nelaw ci lal te doxewu ma ko, waxewu ma ko, mais booy dañoo rëy làmmiñ. Koo ci ne mu naan damaa mën, des fois damay dem programme jàmm taxaw kii naan damaa mën a taasu, ma xam ne yow sama benn moo la ko waxee nga xam. Moo Àdduna yow.
Man de bu ma ko wax balaa may. Seet bu bees la.
Dañoo yàgg nag, ndax lu yàgg dëgg la. Taasu Rek.
Ah, tonton Medou.
Eh, loolu dëgg la. Ségey moo aay. Booy ay goneem lan. Loolu Yàlla dogal quoi.
Léegi naa ay gonem lañ ba te Kounkandé.
Non, booy ay goneem lan, barke Sëñ Bamba, ay goneem lan, dafa aay. Non, taasukat yi fii Cheikh Bay mooy seen papa, loolu dëgg, loolu waxatuñ ko.
Waykat yi yaay seen lan yow?
Non, man moom maa ngi si ginnaaw sama mag ju baax ji Wally Seck ak Papa Diouf, mais ku dul ñoom te parce que sama bët ñoom laa ko teg sax. Mais dama ne la yoole man baa ngi nii, booy xam nañ ko yow sànq sim nga.
Am na loo waxoon. Xam nga damaa bëgg ay wax.
Kii Médoune, xam nga lu muy wax ni fan la ko teg. Dafa am benn bis ci laa xamee ne kii nag am na gëm na boppam. Nit da ngay gëm sa bopp. Médoune, li may wax lu gën a la, dafa am benn bis biñ bàyyee couvre-feu bi samedi bi njëkk, daf ma woon ne ma Ségué damaa bëgg tëgg fi tey. Ma ne ko mbooy samedi bi 3 heures yow mbooy kan moo lay ñëwal? Mënu ma nañ tëgg. Mu woo Assane ne ko Assane defal track, mooy ménageur.
Soirée bi am na ñu duggul. Wala déggoo ma? 5 heures lañ taf track bi. Ñu man ñun ay minuit la ñu woo ne am na ñu duggul. Waaw, déggoo ma la xanaa moo woo téléphone ne ma dama bëgg mu tëgg sax. Xam nga loolu gëm sa bopp moo koy def. Yaa ngi dégg? Mais Géejawaay moom jamono ñu toll nii bu nga bëgg a dégg. Non, ku woote ñu woote da ngay xaar de. Doo xaar naa nga da ngay dem tëdd ba gannaaw suba ngay doog a yeewu.
Ay ca mi ngi noonu, doo xaar ndànk, da ngay tëdd ba ginnaaw suba. Mais Mboy dafa am loo doon way, benn way bu garaaw, yoole yoole bi.
Ay ca kam mi ci jogo maay. Wàcc leen, wàcc leen.
Non, man mënuma wàcc.
Wàcc leen.
Mënuma wax ci wax dëgg Yàlla, ngeen baal ma ko rek.
Yow ba pare yow ki la takk de sama xarit nag. Mais Médoune, bàyyil xarit yu bees yi, bàyyil seen nit, bàyyil seen nitu démb, seen nit démb. Médoune mii man sama xarit la.
Yow yaa ngi tête de liste.
Kan mooy tête de liste? Non, yow li nu boole moo bari. Yow sa jëkkër sama xarit la, sama rakk nga, ñoo bokk bàyyi. Yow bu la neexee.
Sa papa bëgg ma, papa lii maa ngi koy nuyu de passage, yal na Yàlla guddal sa fan.
Yow su ma neexee man la yow doo ñeeño. Yow surtout si yow da nga bëgg Seera Fall bu bokk ci moom. Issa Dieye Fatim Penda foofu nga bokk. Damel fa Njóogo, damel fa Coro, damel Samba Yaaya Fall. Yow war naa mën a ne Médoune Diouf mii la.
Surtout Boursi.
Man baax na.
Baba Naya. Saay saay la. Moo saay saay la. Silu, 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 saay saay la. Sankumba. Chéri Magay Fall. Sankumba ngi. Yaay chéri Magay Fall. Chéri Ndeye Banaya. Sankumba ngi. Mbokkum yaay Fat Ndoy. Sankumba ngi. Doom ji ndeyam gërëm. Sankumba ngi nii. Bu ko reere fande. Ganaar ngay reere jàlle sa combat. Sankumba. Wax leen Sankumba. Hey, Sankumba. Ndeye Ndiaye Banaya Sankumba. Mbokkum yaayam Fandoy Sankumba. Hey, Sankumba. Kilu Sankumba, Sankumba. Sama jigéen jaa ngi Sankumba. Yaay borom Banaya Sankumba. Liiru di leen jëli du ko yoon ndax attanu ko. Laccu gaynde ku ko nar a lukk ma ko sa kaw. Wax leen Sankumba. Yaay Moustapha Sankumba. Yaay Moustapha Sankumba. Dégg naa ne yow bëggoo wurus, bëggoo xaalis, dafa nga bëgg. Yow mi bëggoo wurus, bëggoo xaalis, dafa nga bëgg. Sankumba. Wax leen Sankumba. Hey, Sankumba. Xale baa ngi nii Sankumba. Mbokkum yaay Malick Ndoye Sankumba. Mbokkum yaay Fatmata Jàmbalaay Sankumba. Wax leen Sankumba. Ci lim jàpp leen sabar yi. Xool leen Sankumba fecc. Ibu. Ajaka mi ci jogo maay. Ma ñëw. Daa am fecc boo xamante ni fa amu feccal ma ko. Ci liw ci liw calal calal. Ajaka mi ci jogo maay. Wuy, wuy, wuy. Billahi ragaloo loolu. Rafetloo loolu.
Commencé damaa dese doomu Rëbës bi. Abi Dieye, mbokkum yaayam Ndey Assou, mbokkum yaayam Aziz, mbokkum yaayam Paco. Ah, sama xuloo waale ngi nii toog tey, jigéen a ngi nii, Abi Dieye, sama jigéen jaa ngi, Abi Dieye, mbokkum yaayam Ndey Assou, Abi Dieye, jumux jumux yaa jamax jamax gi kes ki daan ñàkk daan ñàkk a def ñàkk a wax loola waral sëriñ ñu ma ne ku sa reeri bay doy billahi dootal la xaaraan dañu la bëmax ku wekk njoowaan ngala da nga yaakaar féexlu ba fajar. Wax leen Abi Dieye, sama jigéen yaa ngi nii, Abi Dieye, mbokk mi yaayam Ndey Asu, Abi Dieye, Kiné Sow a ngi nii, Abi Dieye. Billahi fangal fangal du maye weñ ku lox sa ngërëm wuti ko jumux jumuxee jamax jamax gi. Abi Dieye moom ne bëggul wurus, bëggul xaalis, ndeyam la bëgg. Waaw, yow de bëggoo wurus, bëggoo xaalis, billahi sa ndey nga bëgg. Waaw, mbokkum yaayam Ndey Asu, mbokkum yaayam Kiné Sow, waa Medina ngi nii, waa Medina ngi nii, xale yaa ngi nii, dëgg la mani. Abi Dieye. Abi Dieye ku yëngal, mbokkum yaayam Ndey Asu ku yëngal, Kiné Sow a ngi nii ku yëngal, Ndey Mari Sow a ngi ku yëngal, Kiné Sow ku yëngal, mbokkum yaayam Paco ku yëngal, Kiné Sow ku yëngal, Abi Dieye ku yëngal, Abi Dieye ku yëngal, ku yëngal. Taalibe borom daaru baa ngi, Cheikh Modou Kara nga doy loo, mbokk mi yaayam Abi Dieye, yéen a bokk ndey ak baay, bilaay ndey doom. Balaa soirée bi commencé nga yëkkati ay junni yu bari jox ma sama mag ji, suma xarit yi. Léegi Koli wan, Koli wan mu baax mi, wax leen Ababacar, Ababacar Mbaye, ey Ababacar, Ababacar Mbaye, Koli Mbaye, Ababacar Mbaye, Koli wan Mbaye aar, Mbaye aar, Mbaye aar, wax leen Ababacar, Ababacar Mbaye, Aziz ngi Mbaye, Ababacar Mbaye, Mbaye aar, Abdou Koli wan, Abdou Koli wan, Abdou Koli wan, Abdou Koli wan. Xoolal ñu laxoon ba bali ya naan rututus koo di gan, ñu laxoon ba bali ya naan rututus moo di gan. Mbay si mbay, wax leen mbay si mbay, ey taalibe Seex bi yegg si na, mbay si mbay, Abdou Koli wan, mbay aar, mbay si mbay, wax leen mbay si mbay, taalibe Seex bi yegg si na, mbay si mbay, Koli, Abdou Koli wan, sama waajaa gi, mbay aar, Isa jeey Fatim benn la suka bi ko jeey Daniel fu njóogu Daniel de calaw Daniel Samba Yaaya Faal, wax leen Baay Faal Faal, ey Baay Faal Faal, wax leen Abdou Koli wan, mani Abdou Koli wan, Mas Mbay, Abdou Koli wan, ménagère baa ngi, Abdou Koli wan, wax leen Abdou Koli wan,
Jali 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 le jali lu mbadaan kay juba sama sa yaay boy boy dooma ngi jooy, ñama ngi jooy. Dem naa jënd li ma daan jee Arwaat yaay yaay boy sa tube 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 jàmm be asinda. Jàmba be Demba Caam cunko cere jigéen càmbay cere jigéen saño wane waay kii may bëgg a way mooy Xadi Caam laay la la yow mi yaa gore lool. Cunko cere jigéen càmbay cere jigéen saño wane waay Xadi Caam. Lu mënta ñàkk faa mu am, Yàlla moo ko def, moo nu sàkk jox ñu xol ne ñu bëggante leen. Kon bu ñaari nit di ànd, bàyyi leen ñu feex, li ñuy dundu dafa neex ma way. Mbokkum yaayu jaatoo may sandam ki may bëgg a way mooy koli aka nangoo liggéey bëgg daan doole. Mbokkum yaayu aas góoru Faatuma dëbbal baa ngi ah ki may bëgg a way mooy koli naw naa la. Jali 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 waaw koli lu badaan jali asamaan sa yaay boy yow coro dem na jënd li ma daan waaw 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 moo tere moo arawaat yaay yaay boy sa be yàlla be yaasin daal layla laa jàll. Lay may ak laaw mi juma laaw mi. Yow de awalaay
Ak Baye Mbacke. Kon nag li ngay def nice na, yaag Sidi. Maa ngi gis ngeen ànd ak seen patron Zil Teranga. Zil Teranga, gis naa li ngay taxawoo gars yi, kontaan naa. Nar moon waxaat sax, mais barki maam Cheikh Fall, fi nga jàpp dafa neex. Mbaari bayaat ma magamu bayaat ma, mbaari bayaat ma, maam Samba yaay jalelu jàmbe.
Mbaari fayaat ma.
Zilooni teranga.
Magamu fayaat ma.
Yàlla teranga teranga.
Samba yaay jàll jaam.
Lebare ma jaka banda mi ci kuma ma jàmmare. Bi nga may bëgg boobu yàgg na, bi nga may bëgg boobu démb la. Fayaat ma, ma damu fayaat ma, bari fayaat ma, maam Samba yaay jalil
Bari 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 bari. Laminaar gawlo. Mbari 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 mbari. Ndeysaan. Mbare mbare mbari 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 Laminaar gawlo. Ay waay. Sëriñ Saliou nga yaakaar. Borom ñu nga doy la. Sëriñ Saliou nga yaakaare. Waay, maam Saliou. Ana ñu bëgg Sëriñ Saliou Mbacké? Nu ñu mën a mel mooma maam Saliou. Ku ñàkk lu nekk maas, soo ko amee war nga saxoo di way kéemaan nga kenn la maam Saliou. Yaa bëgg borom njurul, yaa bëgg borom ndoka, yaa bëgg borom xayma ya. Saliou moo nu tere yalwaane. Waaw, Asan xaraane mam Saliou sil awalaay awalaa lay sa yaay. Doom yaay Matar Jóob suba teel, doomi yaay Magor Jóob mu Sëriñ Babacar Sy Maalik, borom bone kaare bi.
Ma ñëw Dabala, ma ñëw. Souleymane, Souleymane, taxawal, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Jules, xaalis bi neex na trop, mais dama laa woo sargal. Damaa bëgg nga ñëw toog nii ndax dama lay sargal. Non, non, parce que doo ñëw noonu rek teral ñi fi nekk ñëpp ñibbee noonu. Magor, damaa bëgg nga taxaw te nag Bassirou moo ngi fi, Samba Diarra ngi fi. Léegi balaa ñoo sori, balaa keneen a way, damaa bëgg Bassirou ak Samba Diarra bu ñu ñëwee, Dabala ak kii way.
Ba tey tonton Medoune, ni ma la ko waxee woon, fu mu ne nii artiste yaa ngi ñëw, waaye borom Thiès yaay benn dëkk ñaari gaar ak aéroport daa dugg si, muy Sidika doomu Thiès.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Maa lay nuyu sama jigéen, sama xarit. Namm naa la de, namm naa la lool.
Maa la raw, maa la raw. Sidika, ñu gis tey nga ànd ak sa doomu ndey Jules Awalaay, ngeen bokkandoo benn label bi ngeen nekk di Subatel, nga wuyu si Pa Aziz.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xam nga Jules moom bu yëngoo rek ñu yëngu, comme moom lañ tuddee bis bi. Ma bàyyi sama lépp, jóge fi sori, ñëw gunge ko.
Ndax taalibe Serigne Saliou la, wax dëgg Yàlla. Aha.
Ñu gis ni Sidika Thiès, waxaguma, ñëwaguma Dakar, mais Thiès li ko jàppee Samsi Prestige Doso lépp yaa ngi ak Palais des Arts yaa ngi koy toj.
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga tamit nit boo nekkee artiste da ngay am base. Ku ne xam ne Thiès mooy sunu base. Maa leen di nuyu bu baax ñoom tamit. Ku fa ñëw di nga xam ne daal Thiès mooy base bi. Vraiment ñu ngi ciy taxaw di ci jàpp. Lu ma xewle ñu ñëw ñoom ñëpp. Maa leen di bëggee ñoom ñëpp. Waaw, ak sama fans yi nga xamante ni gisuñu ma tañ may laajte chaque jour. Maa leen di bëggee ku ci nekk sa tur ak sa sant, waaw.
Nga bàyyi Thiès ñëw ba Dakar yi tëgg ay soirée. Ànd ceeg label Subatel, waa Thiès di jugee Thiès di la fekk si Dakar.
Xam nga fans yi ñu ngi fépp. Foo dem ci àdduna rek di nga fa fekk ku la bëgg. Moo tax faaw des fois ñuy def ay tournée dem Dakar, dem fépp. Ndax Dakar ak Thiès benn la. Dakar laa dëkk, mais Thiès mooy sama base. Kon fu ma dem rek nit ñi war nañ ma faa mën a fekk. Waaw, noonu rek la demee. Di wax gars yi nañ préparé. Incha Allah maa ngi ñëwaat léegi biir Ndakaaru ci almadi bi. May leen soirée yi toj, incha Allahu rabbi.
Waaye ku wax ni du showbiz wax coow. Waaw, fan yee dañu déggule ci benn coowal oto. Bañ naan jàpp nañ ci Sidika ak ma nga police ak téye nañ ko waajeeg ay dañ doon dawal am kayit ak version vraie version bi lan la?
Waaw, loolu xam nga lu war a am day am. Yooyu sax bëgguma ci di ci wax.
Mais dañ ci wax parce que am na say fans yu koy naqarlu.
Waaw, nattu la woon rek. Loo xamante ne nii xam nga problème mu permis la rek. Maa jënd sama oto sama xaalis. Ñu téye ma ci ndax affaire permis. Après nag jumte la ndax nit ki amul maanaam boo amee tur waroo wax ne waruma am kayit, waruma am permis. Noonu rek la demee. Affaire de permis la woon, géré nañ ko, jeex na, jeex na. Maa ngi masaw nag ñi nga xamante ne dañ cee sonn bu baax. Du ma lim tur, mais gis naa gars yi sonn nañ ci bu baax a baax a baax. Génn nañ ci jàmm, alhamdulilah. Ndog-ndog la woon, jeex na, jeex na.
Mais gisoo ni yéen artistes yi, surtout porte de voix yi, ba pare ay influenceurs ngeen, loolu waru leen.
Waaw, mooy li ma la wax rek, dégg li ma la wax. Xam nga nit mi ngi dawal oto te yoru permis, mais xam ne suñu borom foofu la ko mën a jaarale pour tey nga xam lu bari, xam àdduna. Mais sant Yàlla d'abord, li mooy li may wax rek, gars yi jàpp nañ ci, maa ngi ci waat ci jàmm, alhamdulilah.
Lan ngay waaj?
Bari na, maa ngi waaj lu rëy. Comme damaa gëj fan yi, damaa xaw a taxaw. Maa ngi waaj loo xamante ni moom bu ñëwee, incha Allah rabi, Sénégalais yëpp nañ ko bëgg. Ci kàttanu Yàlla.
Ay ca mi ngi noonu.
Merci beaucoup sama jigéen, sama xarit.